Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ughliqa wal khatim lima nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim ala alihi.
كما برهما برهما.
Fi bayti Barhama.
Ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci maanaa yaaji ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Istimaan ci déglu sama way wi, na nga déglu rek li Busiri wax. Bon léegi nga mën a féexlu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Ina sa ndem jafe na ictilaaw nag feeñ mi naa ca jëmm ja. Su fekkee jëmmi yonent ja feeñu la nga janoog moom, fiixal ci sa bakkan, loolu jafe na la. Déglu lii may wax si de. Sayyidun kullu wasfin, bépp melo, ibtadaata boobu tàmbali nga bii ci moom. Al wasfu matal al wasfu melo, bépp melo boo xam ne moom nga tàmbalee ne yaa ngi koy taggee yonent ne tàmbalee mbaay istaw aba matal axbaaral fadli soloy ngëneel ibtidaa tàmbali ga de. La nga tàmbalee rek dafay jeexal mboolem xeeti ngëneel de. Yaa ngi bëgg a tagg yonent ne lii laay tàmbalee, boo tàmbalee rek sooy booba la nga jëkk a wax rek jeexal na mboolem ngëneel de. Luñ tàmbalee woon darsu bi tey ne naka la kenn xéegut sa xéeg, mboolem yonent yëpp xéeguñ xéeg yi yonent bi xéeg ci saayir ak baatin. Waaye sayyidun sang la, dax ko reem tabassumu muuñ la. Waaye yonent Yàlla ni meloon boo ko bëggee xam, nit la woon koo xam ne mës da ree ba kekku nga dégg baatam, déedéet, muuñ rek sallallahu alayhi wa sallam. Wal masi dox alhuway naa ndànk, yonent mës da yàkkamti ba waaxu wala mu daw, mës da ragal itam ba yàkkamti mbaa mu daw de, dox ndànk rek, ndax du yàq, ndax du xemeem, du ragal moom. Moo tax ba kenn mës da gis yonent sallallahu alayhi wa sallam muy waaxu de. Wana moo nelawam ixfaaw nga mentu la. Yonent tëdd gànjang di nelaw kenn mësu koo gis de. Boo ko bëggee gis muy nelaw, gis muy nelaw, boo bëggee gis muy jaamu Yàlla, gis ko muy jaamu Yàlla de. Nelaw tuuti jaamu Yàlla tuuti, nelaw tuuti jaamu Yàlla tuuti, waaye nelaw ba ne xanjang kenn mësu koo gis ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bo seri waroon na balaa ak si foofu nag mu jëkk ñu wan na jëm yonent ba mel sallallahu alayhi wa sallam. Nu yonent meloon, jëmm la woon joo xam ne dafa digg doomu taxawaay, duut njool duut ndaama, mi ngi ci diggante njool ak ndaama sallallahu alayhi wa sallam. Su loolu su taxawee moom rek ci nga koy xam, waaye nag su taxawee ak nit ña luñ gudd gudd mu tiim leen de, loolu moom martaba baa ko ko may. Waaye daal su fekkee nag ni beru na nga xam ne rek kii du njool du ndaama de, gudd xayibalu ko, gàtt xayibalu ko, ma nga ca diggante ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku weex la, weex goo xam ne dafa ànd ak a xonq. Loolu lu ko waral, yaaram nit ña dëkke teeru weex rek mooy taar fi ñoom, ña dëkk ca kaw ga xonq mooy taar fi ñoom de. Yonent miñ bëgg nag mu rafet ci ñooñ teeroog ñooñ kaw ñëpp, moo tax dafa weex ba noppi, waaw weex goo xam ne dafa xaw a jëm ci xonq de. Waaye loolu nag ci cëram yi nga xam ne ñooy feeñ ci jant bi nga koy xamee de, nga xam ne jant bi dina ko laal ak ngelaw li. Waaye su summeekoo nag yaram nga xam ne moo ne ca biir malaan yi nag, kooku moom dafa weex tàll mel ni xeetu xaalis de sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag boppam dafa rëyoon, kawaram dafa sëqoon sallallahu alayhi wa sallam, ay bëtam dañoo rëy, ay yéenam dañoo sëq, ay xefam dañoo sëq, bakkanam dafa yëkkatiku, gémmiñam dafa yaa, ay bëñam dañoo sew, bu ree fay mel ni melax, mooy melax, waaw, wala yuur yuur goo xam ne tey dafay taw de, dafa gudd ay loxo, gudd ay tànk, waaw, maanaam dafa joti cër, dënnam dafa yaawoon, waaw, dafa amoon sikkim, waaw, bu sëq, waaw, ak i faas sallallahu alayhi wa sallam. Dënnam dafa jàppaloo kawar ba ca, waaw, ba ci jumba xam ne ku dijj yaxi, waaw, yaxi loxo la ak yaxi tànk. Loolu mooy melow jëmm ja. Su melo noonu ba noppi nag nga wax ne reexam muuñ rek la, doxam dafay dox ndànk, nelawam nga mentu la de. Meloom daanañ ko melal, indi Abu Halata daana ko melal, Sidna Ali ibn Abi Talib daana ko melal, Abu Hurayrata daana ko melal de. Waaye doy na ci rek la jabaram wax, yonent Ndey Aysata way na ne ku rafete ni yow sama bët mësu koo gis de, ku mate ni yow jigéen mësu koo judde. Ne su fekkoon ne jigéen ña, jigéen ñi Salixa yi nga xam ne ñoo bëggoon Yusufa bay dog seen loxo ya, su fekkoon dañoo gis yonent mu ne duñ dog seen loxo, seen xol la ñuy dog de, yonent gën a rafet foofu Yusufa de. Indi Abu Halata daana ko melal, Sidna Ali ibn Abi Talib daana ko melal, Abu Hurayrata daana ko melal de. Waaye doy na ci rek la jabaram wax, yonent
وعليكم من كل خلق سلام كيف خلق إلهي طول الليالي.
عليكم من كل خلق سلام. ضيف خلق إلهي طول الليالي. صلى الله عليه وسلم.